Li ci yéeni kay.
Mbokk yi, defante bi am ci diggante nguurug Sénégal ak ñi di waa Pastef bu Ousmane Sonko ci la Walf Quotidien tey jii xëy. Gatsa gatsa, œil pour œil, dent pour dent, léegi kay ku la ko rokkin rek nga dëbëj ko ko. Loolu moo am ci diggante nguurug Sénégal ak gaay yi Ousmane Sonko yi. Kenn du may dara sa morom. Gaay yi Ousmane Sonko yi ñu leen di wéy di teg loxo. Ñu ne nag loolu dafa war a dakk jeex tàkk, rawatina ci koor gi. Moo tax weeru koor gi weeru fipp la ak bañ. Waa Pastef ya nekkee ci diwaanu Pikine, ci xalima Théodore Semedo ci Walf Quotidien, yëkkati seen kàddu ne defante nguurug Sénégal jot na. Ci kàddu gi Mame Awa Diop, mu ne détenu politique yi, maanaam ñin teg loxo, na leen ràpp ci kaso bi, te loolu tegul ci yoon, dafa war a dakk. Teg ci nag fii ak le 30 mars du lu may dara nguurug président Macky Sall gi. Ñu ne jeunesse bi yëpp ñañu jóg mobiliser wu sàmm seen waa ji di Ousmane Sonko. Lu may loolu le, lu toll ci 400 ci ay ndaw yi nekk ci loxoy takk der yi wala ci loxoy yoon ñu téye leen, ñooñ da leen a war a bàyyi. Ñu ne résistance di fippu lan woote ci weeru koor gi. Ñu ne xoxatal ak a jàppaate yi du tax ñu bàyyi seen loxo de. Nguur gi da leen a woo ci defante, woon na naar ci guuxum soow. Loolu la booy Ousmane Sonko yi nekkee ci diwaanu Pikine wax. Ginnaaw fitna gi ñu teg ci seen waa ji moom Ousmane Sonko, gars yi Ousmane Sonko yi, député Ousmane Sonko ya nekk ci Assemblée nationale, bokk na ci Guy Marius Sagna ak kii di Abbas Fall, seen lim toll na ci juróom ci ay député. Ci yoon la ñu yóbbu kii di Antoine Diome, commissaire yàgg général Moussa Fall ak ministre des forces armées ñu naan ko maître Sidiki Kaba, ndaxte doonoo gis ni ñooñu le faagaagal Ousmane Sonko moo leen taxoon a jóg, ndaxte lii di poson ak tooke goo xam ne dañ ko ko bëggoon a sol. Tentative d'assassinat googule ak d'empoisonnement jëm ci Ousmane Sonko la ñuy ñaawlu. Moo tax ñu jël ñooñu di ay jëwriñ bokkee ci nguurug Sénégal, yóbbu leen ci kanam gu yoon ñu ngir ñu lijjanti seeni mbir. Ñooñu le bokk na ci Antoine Félix Diome di ministre de l'Intérieur ak maître Sidiki Kaba, ministre des forces armées. Mortal combat bi dox ci diggante opposition bi ak pouvoir bi, yéenekaay bi di Sud Quotidien dellu si ci na nguur gi ma ngay gën a tengal, waaye te di gën a diisal loxo jëmee ko ci gaay Ousmane Sonko yi. Jàppaate gi kay ak rëbaate gi ma ngay wéy jëmee ko ci waa Pastef yi ak activistes yi bañ fii ci réew di Sénégal. Te li ci doy waar mooy yenn saay sa ay bakkan rot ci bakkan yooyu di rot. Sud Quotidien ne takku deru karange gi nga koy jiiñ, jiiñ giñ leen koy jiiñ du mujj fenn, ndaxte ay nit dañuy faatu fii ci réew di Sénégal, mu mel ne rek ay weñ ñoo faatu, maanaam ña leen faat ak ñan koy tudd kenn du leen teg loxo te kenn du leen topp ci yoon. Moo tax Mimi Touré di dànkaa fukki di président Macky Sall di ko teg pression. Pression boobu la sax moom la donga yi ak enseignant yi nekkee ci daara yu Sénégal teg nguurug Sénégal ci yenn ci enseignant ak élèves yoo xam ne teg nañ leen loxo. Moo tax école bi ñu ngay sëkkatal nguur gi ngir ñu bàyyi leen, bu dul loolee mën nañ gàllankoor lii di njàng mi. Ndaxte nag jàppaate gi daa tar loolu. Xoolal kii di maire bu Kër Massar rek di Mohamed Bilal Diatta, Cheikh Oumar Diagne ak kii di Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ñoom ñëpp yéenekaay bi di yor yor ne ña nga ca loxoy yoon, ñu téye leen, fësal leen naa nëbb jant bi. La leen jiiñ mooy atteinte à la sûreté de l'État, maanaam dañ doon bëgg a yëngal mim réew di Sénégal. Fa nguur gi jafandu nag def ko ngànnaay, te képp ku bëgg a faagaagal yet woowu la lay jël, mooy lii di article 80. Ginnaaw manifestation yi 16 mars yi, Le Quotidien ne Cheikh Oumar Diagne, Karim Gueye Xrum Xax ak maire bu Kër Massar di Mohamed Bilal Diatta, ñoom yóbbu na leen ci mandat de dépôt, jàllal na leen. Ki di El Malick Ndiaye yor communication bu Pastef, moom El Malick dañ ko yóbbu ca retour de parquet. Moo tax gars yi ma jëmbal jaañi ne détention sans mandat, rakkaaju gi nguur gi rakkaaju nag ba tey àndatu nag seen sago. Loolu nag kan moo ci war a jug, kan moo war a doon puso bi ñaw ci diggante nguuru ko Sénégal ak ñii di gars yi Sonko yi? Ndaxte Sénégal bu ñu deful nag dina daanu ci kàmb gi wala mu mbëkk miir bi. Yéene kaay bi di Réew mi Quotidien ne Sénégal kay ma nga ca pax ma. Ku ci mel ne Amadou Makhtar Mbow, Abdoulaye Wade, Moustapha Niasse ba ci Abdou Diouf, kan moo mën a ñëw wàllu mim réew di Sénégal ba génnee ko ci lëndëm gi mu ne wala bàmmeel bi mu ne? Aminata Touré ne lu jig njaak ki di président Macky Sall moo di njaak, moom kay moo war a ànd ak sago, ànd ak dal. Yor yor ne mënta ànd ak dal kay, ndaxte lu bi ngelaw la te lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Mooy président Macky Sall lii di troisième mandat mooy li ko sonal. Waaye ñi ko ciy jàppale ñu mel ni Ismaïla Madior Fall ñi ngi ci yéenekaay bi di L'Info. Moom Madior, ministre de la justice, ginnaaw gis-gis bi yenn ci nawleem di ay kàngam am fii ci réew di Sénégal, toll ci 104 ci ay intellectuel. Yéenekaay bi di L'Info ne démocratie bu Sénégal ak àq ak yelleefi doomi aadama ak yoon ni muy doxee, loolu la ñu dingat. Ismaïla Madior Fall ma ngi leen di weddi, teg ci di kañ démocratie mim réew di Sénégal. Boobule démocratie nag kii di Sidi Gassama gisu ko, moom mi jiite Amnesty Sénégal ci yéenekaay bi di Critique. Ci yéenekaay bi di 24 heures, moom Sidi Gassama dellusiwaat ci nguurug président Macky Sall gi ne naqadi deret gi ñu nekkee jamono yi ak fitnaal gi ñuy fitnaal fi doomu Sénégal yi, loolu nag bu deful nànk dina merloo ñëpp, te bu ñëpp meree rek xel du amati. Waaye tamit li nguur gi def tege ni ndam la, mën na wëlbatiku doon gàcce ci ñoom.
Maanaam askan wi wëlbatiku ba mere leen. Bu boobaa nguur gi dina xam ne langum noonu du tuuti, ku mer dem ca jaruta xeeb. Yéenekaay bi di 24 heures ne li koy dëggal mooy syndicaliste ak ñi yëngu ci wàllu wér géeram jamono yi gàdd nañ seen yetu xeex fa seene jaamoorloo ak nguur gi, ginnaaw teg loxo gën teg loxo kii di docteur Babacar Niang. Yéenekaay bi di Libération mi ngi ciy dellusiwaat ak ñun. Ñu ne docteur Babacar Niang nëbb gën ko ñëbb jant bi ma ngay wéy de. Libération ne la mu wax enquêteurs yi démb dellusiwaat nañ ci. Waaye te li jëm ci prise en charge leader bu Pastef, organisation syndicale ak ñi yëngu ci wàllu wér géeram ne ñoom buñ de bàyyiwul docteur Babacar Niang, nguur gi dina jot seen ko jikko, ndaxte liñ ko bëgg a teg loolu du dëgg du yoon. Yoon nag ni muy jengee fii ci réew di Sénégal, li koy dëggal ay nervi yoo xam ne nguur gi dañ ne da leen ngemb ngir ñuy jaamaarloo manif ak manifestation. Yéeni kaay bi di Enquête def ci manifestation politique gi ak fitna ga cay am mars 2021 ak tey jii, 21 ci doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci fitnaay politique ci mim réew di Sénégal. Te yenn saay fitna yooyu le du yem rek ci takk der yi, waaye day am ñi ciy raaxaloo te ñu ne nguur gi kat mooy ki leen ngemb, jox leen ay ngànnaay ngir ñu jaamaarloo ak ñiy fipp ak di bañ fii ci mim réew di Sénégal. Ñooñu yéeni kaay bi di Enquête ne ñooñu ñuy tuddee ay nervi, yéeni kaay bi di Enquête ne maanaam yooyu leen nervi des na leen a méngale ak i wuyu wala ay bandi salté.